Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu mbokk yëpp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëw ak yéen ci ndénkaane bu am solo bi nga xam ne danañ ko fekk ci téere bu ñuy wax haadihi majmuatun tastamilu ala ajwati Cheikh al Xadim kaana lahu bi kalamihi al baaqi al xadim, muy majmuha xikma bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon. Danañ fa fekk lii ñuy bëgg a wax. Bu ñu ko jàngee ba noppi nag, ñu firi ko, saraa ko saraa bu leer. Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Amma baxdu, fa inna al murida sadiqa isa arada al intifaa yactaqidu fi cheykhihi annahu waasitatun baynahu wa bayna rabbihi, wa yamtasilu amrahu wa yajtanibu nahyahu, wa yuqinu bi anna cheykhahu la yamuruhu bi cheyin illa bi idnillahi taala tabaraka wa taala, wa annahu la yanha an cheyin illa bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa man kaana xaqidatu hakaza fa innahu yaxtawi fawaida fi dunya wal axira. Wa kullu cheykhin yaamuru aw yanha bi xayri idnin min Allahi taala wa min rasulihi alayhi salaatu wa salaam, wa yaamuru min jihati nafsihi aw yanha min jihatiha, fa dallun mudillun. Wa ila hada ashartu bi xawli: wajabat taaxatu man yaxfa rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul min ru'asaai diini tawil kamal man la yura minhum siwal jamal. Sëriñ bi daa tàmbale lettre bi ne wa aleykum salaam wa rahmatullah. Ñu mën caa déggee ne kon daa mel ne kum doon tontu la. Xëy na ñàkkul ku ko bindoon di ko laaj, mu tontu ko, di ko tontu ne wa aleykum salaam. Daa ne ko ama baax du ginnaaw loolu, daa ne ko ab murid saadiq su bëggee jariñu dafay jàpp ne sëriñam wasila la bu dox diggam ak boroomam, mu jëfe ndigalam di bàyyi tereem, te am kóoluteef ci ne sëriñam du ko digal lu dul li ko ci ndigalu Yàlla, du ko tere lu dul ci bi iznillah. Mu ne képp koo xam ne sa pas-pas nii la ci sa digganteeg sa sëriñ, da nga làq ay njariñ àddina ak alaxira. Waaye bépp sëriñ buy digle wala muy tere ci lu dul ndigalu Yàlla ak yonentam, di digle wala muy tere ci anam ak bakkanam, kooko daa réer tey réeraate. Loolu nag moom laa juñu ci wax gi ma wax ci bayit wii ne ñi nga xamee dañuy topp yonent bi di ko roy, Yàlla na Yàlla julli ci moom, ñooñu topp leen war nañ. Wa wajabat taaxatu man yaxfa rasul. Ñooñu mooy ñan? Mu ne ñu bokk ci njiital diine ñi nga xam ne ñoom boroomi mat lañ te deeful gis ñoom lu dul ab taar. Kon ñu ñëw nag ci saraa bayit wi, saraa bu gën a leer. Gis nga fii Cheikhul Khadim dafay wax ne da ciy wax diggante relation bi war a am diggante murid saadix ak sëriñam ci yoonu soobu jëm ci Yàlla. Sëriñ bi nee na ab murid saadix dëgg-dëgg su bëggee jariñu dafa war fas ne sëriñam waasita la, kerkeraan la diggam ak boroomam. Fekk nag muy sëriñ boo xam ne day topp alxuraan ak sunna, lu mu digle Yàllaa ko digle, lu mu tere Yàllaa ko tere. Ku mel noonu topp ko dafa war, nga xam dafa sax ci njub. Waaye nag di moytalikoloo sëriñ si nga xam ne dañuy digle wala ñuy tere min tilqaa'i anfusihim, ci seen bànneexu bakkan rek. Boo demee ba ca bayit u mujj wa, wa wajabat taatu man yaxfa rasul, ba bayit yu àggee foofu dafay wane ne képp koo xam ne da ngay topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku war nañ laa topp. Te sëriñ dëgg-dëgg nag mooy kii topp yonent bi ci lépp. Kon ab sëriñ mursid la, aji kuy gënd murid saarix la ci yoonu Yàlla. Kon lépp lu muy digle daa war a dëppook alxuraan ak sunna.
Képp kuy digle wala ngay tere ci sa anam gu bakkan, kooko da ngaa réer tey réeraate. Du sama wax, waxi Cheikhul Xadim la. Kon texte bi dafay indi relation murit bi ak sëriñam ci yoonu Yàlla, indi ci nag ay dawaabit ci relation boobu, nga xam ne relation bi dafay tegu ci charia ak topp gu wér. Bu ci njëkk mooy dañ gis ne ci texte bi sëñ bi indi na ci pas-pas bi murit bi war a am diggam ak sëriñam, wala pas-pas bi murit bi war a am ci sëriñam. Buñ xoolee texte bi, li ci Sëñ Tuubaa wax mooy murit saadix dafa war a jàpp ne sëriñam kirkaraan la diggam ak boroomam. Maanaam sëriñ bi mursid la, guide la, kuy yare la, kuy defare la. Sëriñ bi da koy dimbale ci yoonu dëgg, wéeru ci xam-xam ak sariya. Kon ñu xam ne sëriñ bi mu ballax la, kuy jottali la, mursid la. Lépp lum digle Yàllaa ko digle, lépp lum tere Yàllaa ko tere, bu dee sëriñ bu mat sëriñ. Kon loolu lañ njëkk a jàngee ci texte bi. Ñaareel bi, ñu war a topp ndigalu sëriñ bi, bàyyi ay tereem. Loolu nag, sëriñ boo xam ne dangaa topp Alxuraan ak sunna, lépp looy digle mu dëppook sariha, lépp looy tere sariha tere ko, kooku dañ laa war a topp. Kooku dañ laa war a topp, ndax topp ko mooy topp yonent bi, topp ko mooy topp sunu borom. Waaye nag sëriñ bi nga xam ne day digle wala mu tere min tilqaa'i nafsihi, ci lu neex bakkanam rek, dëppwut ak sariha, ah, kooku nag dafa réer tey la. Waxuma ko, Sëñ Tuubaa ko wax. Daal lun la jëfandikoo ak mu dillun, dafa réer ba noppi di réeral nit ñi yoon wu jub bi. Kon ñetteel bi mooy topp gi. Ndeke topp gi ñu war a topp sëriñ gi, sëriñ dëgg-dëgg mooy kii ray yonent bi, jaar fa yonent bi jaaroon ci xam-xam ak ci jëf ak ci ragal Yàlla. Moo tax mu indi wa wajabat taatu man yaxfa rasul sala alayhi man yaxbi bihi suul min ru'asaai diini sawil kamal man laa yara minhum siwal jamaal. Kon topp daal ndeke du jëmmi sëriñ bi, waaye sëriñ bi dañ koy topp ndax moom dafa topp yonent bi ci ay waxam, ci ay jëfam. Lii la Sëriñ Tuubaa wax de. Yàlla dana teral képp koo xam ne dana la jox li nga bëgg. Képp ko topp yonent bi, Yàlla dana la jox li nga bëgg, ndax mucc ak noflaay mi ngi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Min ru'asaai diini sawil kamal man laa yura minhum siwal jamaal, la Sëriñ Tuubaa wax de. Loolu la Cheikhul Xadim wax. Kon njiital diine yi, ñi nga xam ne ñoo am ak mat, matuk jikko, matuk lépp rek, te sëriñ su mat soosu duñ gis ci ñoom lu dul ab taar, ñooñee topp leen dafa war. Loolu la Cheikhul Xadim wax. Kon relation bi dox diggante murid bi ak sëriñ bi du relation ak njaamu, waaye relation yar la ak orientation. Bu ko defee nag, boo amee sëriñ bu mat sëriñ, ngoyal ci moom, lum la digal nga def, lum la tere nga baax nga baax. Sëriñ bu mat sëriñ mooy ki yar nit ñi ci Alxuraan ak sunna, waaye du leen yar ci nàmbataleen ci boppam ak gis-gisu boppam, waaye li Yàlla digle, li Yàlla tere, loola lay digle. Ndax sëñ bi am na fu mu wax ca Jawhar na laa taata li maxluqin fi maxsiyatil xaaliq, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Deeful topp nit mbindeef ci loo xam ne merom Yàlla la, ci loo xam ne Yàlla dala ko tere, nga bëgg lu neex ni ba tax nga topp ko, loolo def ko def. Kon nag bépp sëriñ buy digle wala ngay tere ci sa anam bakkan, lu neex sa bakkan rek, kooku nag dafa jàdd, mooy yoon wi tey relaté. Kon texte bi, nas bi, day wane sëriñ bu mat sëriñ nu mel ak taalibe bu matub taalibe nu mu war a mel. Sëriñ bu mat sëriñ mooy sëriñ bi digle li Yàlla digle, di tere li Yàlla tere. Sëriñ bi mat sëriñ mooy sëriñ bi topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am ak mat lu ab taar ci jikkoog ci wàll yépp luñ ko gis ci moom ci doxalin. Murit saadix na mooy kan? Mooy ki jàppe ne sëriñam bi kiirkaraan la, wasil la diggam ak boroomam, du ko digal lu dul li ko Yàlla digal, du ko tere lu dul li ko Yàlla tere. Bu jàppee loolu nag ba noppi nag, lu ko sëñ bi digal mu gaaw jëm ca, lu mu ko tere mu gaaw bàyyi ko. Kon li sëñ bi wax nii, wax fii dafa leer nañ ñi. Kon gis nga texte bi, sëñ bi indi na fi melaw sëriñ bu mat sëriñ, indi fi melaw murit bu mat ak murit muy murit saadix, ba noppi ci nag leeral ci nag ñi nga xam ne dañuy sëriñ sëriñ lu te duñ sëriñ dëgg dëgg. Moo tax mu ne bépp sëriñ buy digle wala muy tere ci anam bakkanam, tegu ko ci ndigalu Yàlla ak yonent ak yonentem, kooko dafa réer tey réeraat. Kon leeral na ci melaw sëriñ ak melaw murit saadix, ba noppi tamit leeral ci nag ñi nga xam ne dañuy war ne ay sëriñ lañ te matuñu sëriñ. Lii texte bi indi na ko. Kon ci tënk daal, liñ mën a jàpp ci texte bi, sëriñ bi daal mi ngi leeral taalibe bi ni mu war a mel ci topp sëriñam, di wane sëriñ moom itam nu mu war a mel ngir ñu topp ko. Kon bépp taalibe da nga war a topp sab sëriñ, di ngoy ci ndigalam, di jëfe ndigalam, di bàyyi tereem. Bépp sëriñ da ngaa war a di digle li Yàlla digle, di tere li Yàlla tere. Kon texte bi am na solo lool. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.